7 ci weeru décembre 2020 nekk ñaareelu édition ziar bi ñuy def ci turu fédération des daayira noppal Cheikh Modou Kara Sylla. Li nga xam ne ni nag bindu na fi ci ay daayira nii la ñu toll. Daayira Touba, Serigne Boole Ndiaye teew na fi. Daayira Dakar, Serigne Ousseynou Ndiaye seen jëwriñ teew na fi. Daayira Kuréel Laylatul Xadar ci njiitul Serigne Mor Silla. Daayira Okaan ci njiitul Serigne Moussa Dieng. Daayira Amérique ci njiitul Serigne Cheikh Diwane Sarr. Daayira Italie ci njiital Serigne Ousmane Diaw. Daayira Njukki ci njiitul Serigne Ndiaga Babou. Daayira Côte d'Ivoire, Serigne Mbaye Faye teewal na leen fi. Daayira Gambi, Serigne Alaaji Kontay. Daayira Ngomen Ndaax, Serigne Cheikh Gueye. Daayira Touba Ndiarème, Serigne Babacar Ndiaye. Daayira Mbarasaan, Serigne Mor Diop. Daayira Mbayaan, Serigne Cheikh Faye. Daayira Pël Lamassas, Serigne Kara Sarr. Daayira Diwane Silla, Serigne Ablaye Niak. Daayira Tëgg Daapa, Serigne Mbay Diouk. Daayira Daaru Moxti, Serigne Cheikh Jong. Daayira Layaabe, Serigne Basirou Silla. Daayira Yaxu Ñay, Serigne Malick Ndong. Daayira Caameen, Serigne Mamour Ndiaye. Daayira Sanc Mbamb, Serigne Cheikh Diop. Daayira Kaolack, Serigne Alla Thiam. Daayira Gurgureen, Serigne Elimane Gueye. Daayira Kër Ngalgu, Serigne Khadim Ndiaye. Groupe de presse Diwane Sylla TV, Serigne Kara Gammu. Daayira Njalaxas, Serigne Ibrahima Diouf. Daayira Ñaxal Caafura, Serigne Modou Cissé. Daayira Coog Ñang, Serigne Daouda Sène. Daayira Mbakke, Serigne Daouda Sakho. Daayira Touba Bogo, Serigne Ali Sarr. Daayira Arafa, Serigne Saliou Kane. Daayira Guinée, Serigne Mbay Dieng. Daayira Njalab, Serigne Basirou Dieng. Daayira Kër Daam Kan, Serigne Matar Kan. Daayira Njaakaan, Serigne Kara Yadd. Daayira Daaru Salaam Galle, Serigne Ndongo Diouf. Daayira Jawbe, Baye Cheikh Diallo. Daayira Njambo, Serigne Jibi Jonn. Daayira Ndumbe, Serigne Libaas Dieye. Daayira Law Ñande, Serigne Modou Ngom. Daayira Umul Xuraa, Serigne Cheikh Ñëng. Daayira Ngulangul, Serigne El Hadji Ndong. Daayira Njaañ Bummi, Serigne Sarr. Daayira France, Serigne Aliou Mbay. Daayira Connox, Serigne Karandong. Daayira Touba Mbusoobe, Serigne Modou Kontey. Daayira Paypay, Serigne Ndiaga Diouf. Daayira Ceekaan, Serigne Ousmane Seck. Daayira Ndindi, doomi Serigne Kara Silla, Serigne Mbay Thiam. Daayira Mbàkke, Serigne Cheikh Diop. Daayira Kokki Séeréer, Serigne Mbay Seck. Kon daayira Dongo, Serigne El Hadji Thiam. Kon lii mooy li nga xam ne nii ay daayira la yoo xam ne ñu ngi tënku ci fédération bi ginnaaw bu mu juddoo ak léegi. Ko lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom, lu ci dëng itam ñu jéggal ñu ko, te xam ne ndigal la woon lu dab ab taalibe rek mu bëggoon ko jottali. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di wax kenn ku nekk na wax ci kàddoom ne sëñ Mamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, ba li bëgg liggéeyal sëñ Touba lépp mu liggéey ko ni ànd ko moom. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di ñaan nga yàgg fi lool te wér. Donga yëpp ñu ngi nii ci sa kanam di fas yéene rek ànd na yow liggéeyal sëñ Touba rek lañ fas yéene. Ñu bëgg nag lii ñuy jéem te mënaguñ ko, nga ñaanal leen ñu am kàttan, wér ak wërsëg bu yaatu wuñ la mën a liggéeyale. Ndax amuñ lenn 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 ci àdduna lu may yéene bëgg laa liggéeyal rek, te am kàttan rek moo tax ñu man ko.
Kon sëñ bi loolu mooy sas wi nga xam ne dongo yëw ne woon mu ko ci yow, bëggoon mu àgg ci yow ba bu déwénee bu ñu fi ñëw li ñu fi indi kenn ku ne mën ko fee indi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalib yi fi daje, góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, ñi ngi leen di nuyu. Ca nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sëñ Modou Kara Sylla, xalifa sëñ Cheikh Sylla diwaan ak rakam yàpp. Di ci jiital it sëñ Cheikh Fat Sylla, xalifa Cheikh Mapaté Sylla, ak sëriñ Abbas, xalifa Cheikh Abdou Fati. Bu ngeen gisee nag ma jëkke foofu, man damaa am aw doxin wu may doxee. Man fi mu ne waxtu wu may njëkk a sant sax du ma njëkk a tudd sëñ Muntaxa, ndax sëñ Abbas moo ma nekkal ca kanam, ndax daaru gi ma yaakaar. Kon nag fa ma gën a jege rek fa laay njëkk a tibbee, moo tax ma jaare ko fii, jaar ko ci sëñ Abbas, jaar ci sëñ Muntaxa. Di ñaan nag ñu yàgg fi ci wér lool ak dongo yi. Ni ngeen wax nag rek, léegi daal moom liggéey doonatut sayu ga tax, sayu ga tax sax yombatut, léegi sayu milliard la. Ñi ngi leen di sant nag yéen taalib yi fi daje yépp, di leen gërëm, di leen ñaanal. Sëñ bi nag nee na mi ngi sant sëñ Modou Habib Sylla, sëñ Abdou Khoudous Mbacke sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sunu lépp, sëñ Seydou Aydara, sëñ Ahmadou Sylla, sëñ Baara Sylla, sëñ Saab Ndiaye ak sëñ Feder Yobe, maanaam ak sëñ maanaam Ibrahima Ndiaye ak sëñ Modou Awa Ndiaye ak sëñ Moustapha Sylla mii nga xam ne tey mooy sunu taaw ne ci kër gi, ak Moustapha mii ma àndal moom sëñ Modou Habib, ak taalib yi ñu fi fekk yépp. Taalib yi it maa ngi ciy jiital maanaam sëñ Ablaye Niang mi nga xam ne wóor na may Baye Mor Bouba Niang ni mu demoon sëñ ma paate moom dégg nañ ko ci lu wér a wér. Di jiital boole mi it ak taalib yi fi daje yépp, ndax soo limee sax da ngay juum, waaye na leen wóor ne daal lii daal mooy doxin wi. Ab taalib bi daal la ko war mooy lu mu gis lu ne ci lu rafet ak lu baax na yaakaar ne ab sëriñam rek ko yeyoo. Noonu daal bu ko taalib bi doxee, maanaam li mu bëgg tey ak ëllëg dana ko am. Ab taalib it fa muy àggee ci taalibeem na ko wóor ni bu ndigal ñëwee, maanaam ñu ni ko sëñ bi nee na, ka ko koy wax na yaakaar ni balaa àgg keneen ñëwaat ni ko sëñ bi nee na. Ca su ko defee it fas la jëfe noona, ndax li war ab taalibe mooy bis bu set mu ne ci kër sëñam di liggéeyal boppam. Liggéeyal sëñ bi amut, liggéeyal sa boppam. Sëñ bi sëñ Tuubaa liggéeyal na ko bu yàgg, kon nag liggéeyal sa bopp la. Kuy liggéeyal sa bopp nag doo sonn, doo tàyyi, doo toqi. Ca bul yaakaar ne lépp li ngay jël ci saw ñaq di ko joxe sëñ bi nga ko sa bopp nga ko joxeel. Kon nag na leen woon ne tey jii li ngeen fi jëf lépp bari na waaye néew na. Yokkaat leen seen ngóora, yokkaat seen laxasaay. Dégg nañ li ngeen wax, waaye na leen wóor ni at mu ne yéen taalib yi kenn ku ne bu sasoo woon 10,000 ca war naa mën a nekk, ca lu yomb la, ca ku ci am ngeen da nga feraloo 10,000, ku am ci it da nga feraloo ab 10,000. Ca Baay Faal yi kat seen doxin wii ma bëgg a gis mel na ni danañu raw tey ak ëllëg, ca dañoo bëgg a mel ni ñoom. Ndog yi ñuy togg gis ngeen ko, dañ koy def ba pare yëkkatiwaat ay xar yu yeex ay tabaski di ko joxe ak leneen ak leneen ci kër sëñ bi ñoo ci man ci gis ngeen tey nañu liggéey la sëñ bi caaw nit yàpp koy def. Mbooloo mu nangu nag lépp mën na caa am. Kon nag dañ yokkaat sunu laxasaay, yokkaat sunu pas-pas, yokkaat sunu nangoo joxe, ca xam ni képp ku ko ci fas sëñ bi lépp loo ci def tey bu subaa dana defal lu ko ëpp. Kon nag yokkuwaat leen, góorgóorluwaat leen, ndax sëriñ bi ngeen am na leen wóor ni maamam liggéeyal na ko cët kun fa yàkkoon ba li muy am moom am na ko ba noppi, kenn mënul ko wàññi dara. Xanaa kay fas yéene laxasaayu ba lim am yow nga tibb ci bu baax ba bu ëllëgee yow it sa waa kër mën a am. Kon nag ñi ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm, di leen ci soññ. Na leen wóor ni daal fi mu ne noonu sax danoo des, ndax li ñu dese mooy sëñ Muntaxa fi mu ne war gi muy war oto sax waratut ci yoonu murit. Murit yi bari nañ bari goo xam ne tey waroon nañoo jënd hélicoptère bu baax buñ teg ci loxoom boobu ba bëggatee dem maanaam poroxaan man ko fas nañ ko nag ci barkeb daaru ak barkeb seen daje gii ñu fi daje. Kon nag yéen itam dégg ngeen liñ leen wax, yokkaat leen seenu laxasaay, yokkaat seen pas-pas, yokkaat seenu taalibe. Jàmbaar ngeen lool waaye yokkuwaat leen, ndax lii ma leen wax ne taalibe bu ne waru na tey lu metti metti mu sasoo 10,000 teg ko fee. Man kat am na bis ma nekk Italie, sëñ am ni moom sëñ Assane Fall yónnee ay taalibeem ñooñu ca Massar Kale diwaan la dëkk ak sëriñ Sarr, ñuy laaj àddiya. Keroog Massar damaa gis ñu ànd ak mbégte lool. Bañ jógee Massar ak i rakam ku ne da ngaa génne maanaam 100,000 ni ko àddiya koor gaa gi di yëkkatiwaat kenn ku ne 50,000 ni ko àllarba lañ doon def kenn ku ne sapot. Nga xam ne man mi wër état yi yor fa lu man mbooloo, keroog kër googu lañ joxe rek mënuma ko dajale état yi, ca lépp pas-pas la. Kon nag nañ leen fas yéene gën a laxasaayuwaat, gën a góorgóorluwaat.
Ca xam ne seen sëriñ bi kenn ku ko mën amut. Te ku fi man ku ne it ci sëriñ si taalibe yaa. Kon nag yokkaat leen seen ngóor, yokkaat seenu gëm, yokkaat seenu jàpp, yokkaat seenu jëf. Te nii ñu leen wax war naa mën nekk. Taalibe bu ne sasoo 10,000 yëpp teg fee ba pare. Su bis baa nag la ñuy teg nga teg ko mu dolli ko ca yëf ya. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, wasalaam. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu santaat ko ci dëkk bii nu daje tey muy Daaru Musti mu boroom daaru mu sëñ ma Paate Silla mu sëñ Diiwaan Silla mu sëñ Karaami dara wecciwul. Kenn ku dox ci tund wii ci Bawol gépp jóge Njaareem ñëw Tuuba ñëw Daaru Musti dox ci tund wi ba diiwaan di nga xam ne sëñ Kara Sylla dara wecciwul ko. Sëñ bi yàlla na nga fi yàgg lool, yàlla na nga yàgg ak sa taalibe yi lool, yàlla na fi sa taalibe yi yàgg lool, yàlla na fi sa taalibe yi yàgg wéy ci ndigal. Ni ko sëñ bi waxee léegi, ndigal buy agsi moom la ab taalibe yi ñaan, war na ñaanal beneen ndigal doolee ko ci ndax mooy li koy defar. Sëñ ma Paate ba muy liggéey di dugg cim lëm di toj am lëm di fekki sëñ Touba. Kon sëñ Kara mi am na li mu war a am tubarkal. Sëñ Kara Sylla nag boo ko yóbbu woon Inde tey jii moom kese nga boole ko ak benn taalibe, man Chérif Aïdara maay seede lii. Te ñun li nu am ci Cheikh Abdou Khadre Jeylaani dañu ko weccee Serigne Touba. Li nu am ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko weccee Serigne Touba. Ci boor boobu la ñuy dox taxawee ci taxawaayu Baay Faal te yor deretam di Qurayshin di Ali Beyti Rasul. Waaye Serigne Touba la ñuy dund, ñun nag ñu ngi des ci Cheikh Ibra ndax moom day dem. Sëñ Kara Sylla ko àndoon ak moom ba Inde boole ko benn taalibe mu dem taxaw foofa. Giñ naa ci Xaadimu Rasuul, giñ ko ci jëyli sama maam ne moom li ko topp fii lu ni toll dina ko toppaat foofu. Yàlla bu la cëralee, damay dellu rek ci waxi sëñ bi wax léegi. Moom liggéey na li muy liggéey ba pare, ñun ñoo war a liggéey. Kuy liggéeyal sa bopp doo yërëm sa bopp. Ñu dellu wax ne bis bii ak bisu ziyaara taalibe yi jóg fekk ci sëñ bi. Ñii yàlla booleeg sëñ Kara Sylla muy soxna yii ci biir kër gi. Dama tàmm fu ma yëkkatee sama kàddu ne leen jërë ngeen jëf. Rafetal nañu wetu sëñ bi, rafetal nañu ñiy fekk ci sëñ bi, taxawal nañ seen taxawaay mu rafet, gaaw nañ ci xéewal, gaaw ci ndox, gaaw ci ree may la jàmm. Sëñ bi yàlla nga yàgg ak sa njaboot gi ci biir. Ah, li ma ci dolli nag mooy duma monopoliser kàddu gi ndax bis bi mu doon, waaye de yéen ñi dañuy jafe ngeen ndax bis bu toll nii ba ñuy takkaati masque. Man de ba masque amee ba nëga nii ak li fi jaar yépp, man tey laa mos a takk masque te sëñ Kara tax ma takk masque. Xew na fi ma ne damay xaru ci sëñ Touba laa ne, génne sama kër Ndakaar ñëw Touba fekk si la. Sëñ Kara yàlla nga fi yàgg lool. Sëñ Kara Sylla yàlla nga yàgg ak sa taalibe yi. Yéen nag liggéey bi yéen la, amul kenn kuy am sëñ Kara di ko weccee koo kenn. Dama ne woon ba Mbàkke amee sëñ bi am sëñ Fàllu, seex yi am sëñ Fàllu ci biir sëñ Fàllu moomu mooy sëñ Kara Sylla diwaan. Maa leen ko wax, du tey laa ko mos a wax. Sëñ Kara Sylla xeebalul kenn muusa mu jur.
Ñun amuñu ay fel, waaye ku am ginaar mu am fel, wala nga am gétt ku am fel. Sëñ Kara xeebalul kenn koo xam ne fa nga am, fa nga ne ay fele, fa nga ne mu fekk la fa. Sëñ bi yaa gore, yaa baax, yaa jël sa daraja dagg may say taalibe, yaa jël sa daraja dagg jox say taalibe. Ku xewle ku ne nga fekk ko sol mbubb mu cher moo xamee ni tubaarkàlla, war ci oto bu cher ñëw jëmmal ko. Sëñ Kara yaa baax. Gis nga ni bon yombe ak ni baax jafee, sëñ bi dangaa baax. Di nga fekk nit jox ko sa addiya, ziyaare ko, mu jël ko ne la tuuf nga dem. Yow nag nit ki ngay jël saafonteeg moom, dugal ko ci sa bopp, di jokkale say taalibe. Jërëjëf si, yàgg fi lool. Yàlla na la barke borom daaru topp, yàlla na la barke sa maam ju baax ja sëñ ba taati faate topp, yàlla na la barke sa waajur baax bu sëñ diiwaan topp, yàlla na la lépp luy xasida bu sëñ Tuubaa bind, yàlla na la barke bu topp si la, yàgg sa njaboot gi ak sa taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Ñun taalibe Sëriñ Modou Kara Sylla yi, su fekkee mas nañ ko liggéeyal lenn loo xam ne nii nangu na ko, ñu ngi ñaan sa barkeb ma yow itam Sërif, yàlla na la topp, yàlla na nga fi yàgg lool te yàlla na nga wér. Waaw, ñun taalibe yi wax dëgg yàlla sunu xol sedd na lool ci yow Sërif, ñu ngi lay ñaanal bu baax, luñ la ñaanal rek doyut. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne nii mooy njiitul fédération des daïra waa kër Serigne Modou Kara Sylla, di rakkam, di jëwrinam, di Serigne Moustapha, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha jëwrin. Kon Serigne Moustapha, bisimilah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Kara Sylla ak mbooleem jarbaatam yi fi nekk ak doom yi ak rakkam yi, di nuyu mbokki jullit yi fi ñëw ak mbokki taalibe yi ñëpp, di leen sant bu baax nag te di leen ñaanal, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu Cheikh Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba rek ak ñi ko yéene ak ñi ko yéene ñëpp, sunu borom dimbale leen ba ngeen def ci lu ko seen jot. Di nuyu Serigne Lamine Diop ak Serigne Moussa Niang ak Serigne Abdou Niang ak Serigne Lamp Ndiaye. Serigne Lamine Diop Touba Darou Marnaan, ñu ngi koy sant mooy bu baax a baax a baax, di leen sant ñoom ñëpp te di leen gërëm bu baax. Di xam ne daal mbokki taalibe yi nan jokko góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom lañ yéene woon pour liggéey ko, ñu def ci pas-pas bu baax a baax a baax daal ba ni ko yéenee, ñu ñaan sëriñ bi rek mu dimbale ni ñu mane ko noonu. Sëriñ Abdoulaye Sylla moom sëriñ ma Paate Sylla egsi na léegi, ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko siyaare, di siyaare ki nga xam ne bii itam ñun ñëpp mooy sunu jëwriñ di sëriñ Modou Habib Sylla moom Baye Ousseynou Sylla, moom mi nga xam ne moom lañ jiitaloon ci lim bi ci bopp bu njëkk bi. Ñu ngi leen koy sant waat di ko ñaanal, ndax moom moo doon jotli kàddu yu njëkk yi, mënut a jotli boppam. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal bu baax ba li nga xam ne moom la yéene magam ji, yal na leen ci sunu borom kàttanal ban def ci lu koy seen jot. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax yéen mbokki taalibe yi yëpp ak wëllëre yi ak xarit yi ak soppe yi, ba li ngeen yéene jëf daal ñu yéene ko, yàlla nañ ci sunu borom dimbale. Jërë ngeen jëf.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Tey su fekkoon mën na maa bañ a wax, duma wax, ndax sama rak, sama jëwriñ, sama xarit, li mu wax doy na sëkk. Ginnaaw loolu Ki nga xam ne dereti Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog nii ci sama wet, nekk jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul, boo xam ne day dunde yoon wi, day dundal yoon wi, waaye dundewu ko. Kon bi mu waxee ba noppi doy na. Bëggoon naa ma gudd ba sama xarit Serigne Cheikh Awa Balla mi jël ci kàddu ak ñeneen. Ma leen di wax jël du am, ndax duñ fi wax luy daaneel kenn. Damaa defe ne wax ji mën naa bañ a bari, ndax gor yu toll nii, gor yu toll nii doon mbooloo, seenu ñaq ak seen alal bu du woon Serigne Touba ku ko lekk doo nelaw. Kon bu Serigne Touba taxee ngeen dajale seenu ñaq, fab seen bopp ñëw jébbal ma, wut seen bisu bopp boo xam ne yéen a ko wutal seen bopp ne danoo bëgg at mu jot nu àndandoo ñëw siyaare si la, ma nangul leen ko. Ren mu ami jafe-jafe yu bari ndax li xew ba ñu ëpp sax bëggoon na ñëw, xam naa ne boo ko xaajee ñetti xaaj benn bee ñëw, waaye li ñëw sax bett ba lool, ndax waye faloon naa leen ne leen da ngeen di seet ñi dëkk Touba rek ñu ñëw, waaye dafa mel ne nii mbooloo mi toll moom bett na ma. Kon suñ fi dajee muy bisub siyaar, damay ñaan ci barke Serigne Touba yal na leen Yàlla nangul seen siyaar.
Amiin.
Bu loolu jàllee ma leen di ñaan rek li ma daa waxati, man damay wax maa ngi nuyu xalifa général di Mouride, dama ko ñemewut a wax, xam ne day mel ne sama moroom mu may nuyoon teel. Dama leen di ñaan ngeen ñaanalal ma Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanit Serigne Abbas sun Serigne maak Serigne Mouhamadul Habib ak yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko mu yàgg fi te wér ak njabootu borom daaru gépp. Sunu baay, suñu xarit, suñu kilifa Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom daaru gépp, borom diwaan gépp. Di leen ñaanit nag sama baay bopp bi muy Serigne Ablaye Sylla mi nga xam ne moo ma jural boppam te nangu ko te bëggal ma boppam ba ma gënal ko boppam, mu fab doomam yépp jébbal ma, jox ma cër boo xam ne kenn joxuma ko ci àdduna bi ci samay waajur. Ngeen beral ko ak ñaan, mi ngi ci biir kër gi, daanaka bu yónnee woon rek doy na. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Baye Bas doon na bëgg a ñëw, waaye Serigne Habib moo ko fi taxawal, dafa am ay tënk-tënk, moom it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootuk Serigne ma Paate bi. Góor ñaa ngi fi ak jigéen ñi. Li sëñ bi doon wax léegi naan bu ngeen dajee yéen jigéen ñi yéen a fay man, buñ dee laaj yéen a gën a mën a joxe. Ah waaye boole loolu doy na nag. Damaa defe ne bu fekkee seen wax yu ndaw yi mën naa yàq seen liggéey boobu yi, xamatuma sëñ Tuubaa. Yal na leen Yàlla fay. Sëriñ Cheikh Mamadou Habib ñu ma bëgg ngi nii, te loolu su ma ko waxee buñ andi woon sawara tàngal ak weñ ba mu tàng, dama mën a waat ne ñii ñu ma bëgg lañ. Mbëggeel goo xam ne ci mbëggeel yi Serigne Touba yi mu fàggu ci la bokk. Xam nga mën ngaa bëgg nit muy faatu nga bàyyi ko mu faatu, daw wuti lu koy rey nga bàyyi ko mu dem dee. Xam nga loolu waaye teewul bëgg nga ko. Nit riir wut si ko nga dox ci diggante bi nga daw. Waaye gis nga ñii sëñ Modou Habib, billaahi ku taxawoon ci sama wet ne daf may rey dañuy jeex. Bu nit taxawoon ci sama kanam ñu dox sama digg ak yow nga ne damay rey Modou Kara Sylla, ñii dañuy jeex, ma soog a dee. Du mbëggeelug àdduna, du mbëggeelug caaxaan, mbëggeel dëgg fa mbëggeel tàmbalee ba fa mbëggeel nu nit mas a bëgg nit ba fa bakkanam di fa tayle, bëgg nañ mënu ko raw.
Ndax kat xam naa ne ñoom yoruñu ma, yoruñu ma, xam naa ne it dundaluñ ma, defaruñ ma it nag. Ke ma defar mooy Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñoom ma war leen a defar, kon du ma leen neexal. Nekkutu ci waxi politique see, déedéet, wax yi dëgg laay wax. Man moom buñ doon dajale yoonu murit ni ma samay nit bëgg, kenn amut ay nit ñu bëgg leen ko raw, amut. Kon sëñ Abib, damay fab lépp teg ci sa loxo rek, nga dem ca sa maam, yor na lu dul jeex, sa baay yi yor nañ lu dul jeex, tibbal joxal ma leen. Dama bëgg bul ñaan, ñaan yàgg na lool. Sëriñ Cheikh Sylla diwaan nee na ñaan sun maam yi ñoo ko daa def bi sëñ bi ñëwagul, Yàlla yi nangu ak a gàntu. Xam nga kañ la ma ko wax? Dama am ñaari xarit ñu màggal si Tuubaa, kenn ki duwaañ la, ñaar ñi duwaañ lañ, ànd ak seen ñaari soxna. Ñu ne ma dañoo soxla sëñ bi, ren lañ soog a màggal si. Ma fexe ba ñu wéet ak sëñ bi man ak ñoom. Kenn ki ne sëriñ bi damaa bëgg ku ma affecté, te man li ma takk buñ ma affecté it dañ may yilif, waaye damaa bëggoon ndegam sëñ Tuubaa mën na lépp, nga ñaanal ma ñu affecté ma, te fa ma jëm bu ma fa kenn yilif. Sëñ bi ne ko balaa déwén danañ la affecté, fa nga jëm kenn du la fi yilif. Maa ngi toog. Kenn ki ne ko man damaa mus sa am doom ak sama soxna, 15 at sëy nañu. Mu ne ko balaa déwén dana am doom. Kenn ki ne ko man sama doom am nañ, sama soxna am nañ doom, waaye am nañ 11 at yoo xam ne wax dafa taxaw. Mu ne ko balaa déwén dana am doom. Bam nu yewee nu dox ba ci buntu kër ga, mu ne Moodu, ma ne ko Mbàkke, mu ne kaay te ànd ak sa gaay yi. Ñu bokk toogaat fi kanam Serigne Cheikh Sylla diwaan, mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax? Ñu ne cell. Mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax? Ñu ne cell. Mu ne bi Serigne Touba ñëwagut lan daa ñaan, waaye bi Serigne bi ñëwee Yàlla dafa wanga wangal leen daa ñaan, muy nangu lépp jox Sëñ Touba. Sëñ Touba teg fi wetam. Ku ca bokkoon te ñëw, boo ko joxee sa bopp la nga doon ñaan Yàlla mu fab ko may la, loo ca bëgg a def def. Maay Ibrahima Ndoye ca la bokk, ñu affecté ko Louga, mu nekk chef de bureau.
Ma leeral loola wala ma bàyyi rek.
Soxnaam amuñu woon doom ba déwén daata jot bi ñuy màggal si ñëw dafa ëmb. Awa ëmb, am ku ca waxoon ne damaa bëgg a tukki, ba déwén daata jot mu tukki. Bi sëriñ bi nelawee am na 18 at ñibbisiwul. Ban dajee France la ne ma bàyyi ñaan, damaa juum, damaa waroon a wax sëñ bi damaa bëgg a tukki di dem ak a ñëw tey indi xéewal. Sëñ Kara, li tax ma seet si la, damaa bëgg a ñibbi.
Day ñaan doom, day ñaan soxna, day ñaan lii, loolu daal ma ko gën a jafe. Damaa dem ci béréb sàkku jigéen ba jubóog moom, fay ko, fay borom place dem doon jigéen. Ma rusuma taxaw ci kanam sëñ Kara si ñu fekk mu tere ma ko, ma delluwaat beneen yoon, fayaat place ba doonaat jigéen. Sëñ bi lii moo gën a jafe li ñuy wax sëñ Tuubaa de. Sëñ Cheikh nan bañ a nëbb sëñ Kara suñu bopp te di ko tey wax li tax te Yàlla tax. Man de fi ma féete doy na ma man, waaye Yàlla fi, waaye kon man de kon sawara laay dekkee. Sant naa lu baax si la, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Yàlla boo tiimee ku dul sa jabar rek, Yàlla na nga nekk jigéen ci barke Sëriñ Tuubaa.
Mbooloo mi lii bàyyi Kara di wax ci bàyyi ci moom mii la. Dama koy woo sans crédit mu wuyu ma. Ku ko ci ban dama koy woo sans crédit mu wuyu ma. Mi ngi maa ngi.
Jeex na.
Ñun ñi nekk fii ci barab bi, su fekkee ne kenn ku ne ci ñun mënoon naa jël micro bi wax, danañ xam ne ku ñëw fii lépp la woo da ngaa fay si bor. Kenn ku ne Sëriñ Modou Kara Sylla féete la boo xam ne nii sa ndey féete wul ko, sa baay féete wul ko. Billaahi wallaahi taala, kenn ku ne ci ñun Sëriñ Modou Kara Sylla féete la boo xam ne nii sa benn waay féete wul ko, bu la féete doo ñëw. Kon nag danañ ko war a njukkale, topp ci ginnaawam, fu mu xool ñu xool fa, mu bëgg ñu bëggul bu ñu bëgg ñu bàyyi ko.
Wéyee ndigal bàyyi tere te bañ na suñu bopp. Ab sëriñ boo ko amee bëgg ko ëllëgee fu mu nekk nga nekk fa, lu mu nekk daa ci nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, ndax lépp Yàlla. Ku wax mu sotti Yàlla, ku jéem mu sotti Yàlla, ku bëgg am Yàlla. Kon man duma gis sama bopp ci loolu, Yàlla rek, lépp Yàlla. Delloowaat nañ lépp Yàlla. Bu neexoon Yàlla dara du sotti. Waaye ci baax ak Yàlla, ci baaxu suñ liggéeykat ba, sëñ Abib, sa baay ba, sëriñ Cheikh si la diwaan, dafa dem Kaolack fekk Ousmane Ndiaye génn àdduna. Génn àdduna nag bu bees, yooxu yi jib, mu ne cëpp ci fas bi ne lu xew fii? Ñu ne ko sa waa ji day faatu léegi. Mu ne kan? Ñu ne ko Ousmane Ndiaye. Mu ne saa moom? Ñu ne waaw. Mu ne ah déedéet, anamu? Ñu indi fi ñu ko tëral, fi ñu ko sëlam ba teg ko fi, ñu indi fi sëriñ bi.
Maa moom àndoon, loolu maay seere si man Diagne Sarr maa ngi ni maa ko wax. Loolu ba ñëpp gis. Loolu maa ko seere, maa moom ànd.
Waaw.
Jërëjëf.
Mu daal di ne ana Ousmane Ndiaye? Ñu indi ko fi ñu ko sëlam ba tëral ko, mu summi aw dàllam ne ko tër Ousmane Ndiaye, Ousmane jógal liggéey ji Sëñ Tuubaa. Mu ne ñokket dugg. Bi mu ko dóoree dàll ne ko jógal liggéeyal Sëñ Tuubaa, dana bëre taxaw. Sëñ bi toll nañ ci beneen dàll ne ko demal wooyi taalibe. Baye Ousmane Ndiaye day def nii dëng jayang jayang ba mu yàgg mu jub, dem wooyi taalibe yi delsi, dara jotatu. Bi sëriñ bi nelawee ba am 13 at la tawat, ma seete ko, mu ne ma damay faatu, ndax keroog ba sa bàyyi defee lam doon def ci man ak tey jii maa ngi soog a wopp, woppatuma fi. Kon tey su ma woppee daay faatu. Waaye ba nit ñi yuuxoo, sëñ bi ne lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko asi la lii de ëpp na. Mu ne lu ngeen ko teg? Ñu ne ko wilaaya. Mu ne déedéet, du wilaaya kat, defuma ko ci wilaaya. Daane damaa natt pas-pasu Ousmane Ndiaye bi ak sama pas-pasu bopp bi, xam ne mënees na ko cee dimbali. Daal ne xanaa xamuleen ne wilaaya pas-pas mën na loo xam ne wilaaya du ko man, wala su ko mënee du ko sañ. Kon pas-pasu taalibe yi ma gis sëñ abi ak sa pas-pasu bopp bii, loo leen dogul danañ ko gis. Ma leen di wax ne leen delluwaat leen ci jàmm, di leen wax ne leen nan ko fekke waat déwén ak jàmm, di leen wax ne leen bu ngeen demee lu waay nekk maa nga ca. Na ngeen bàyyi xel ci ne ku wëcc sa loxo rek wëcc wëcc rek danga ma laal. Sëriñ ma Paate dafa waxoon ne bu ma dundee ba dem 100 at wala lu ko ëpp sax, taalibe bi bu ma yaakaar dem ba ci digg àll muy dox, bu wëccee loxoom yi, bu wëccee loxoom yi dana ma dal. Kon du fi jóg. Mboolem ko fi toog na teewlu, jàngal ma 20 bismillahi rahmaani rahim. Bu leen ci boole benn soxla, benn yitte rek laa bëgg ngeen ñaan Yàlla jëlee ko fi, benn yitte. Na ko ñëpp ñaan benn yitte, mbas mi dem rek. Kenn ku ne 20 bismillahi rahmaani rahim, bu noppee Yàlla na mbas mi dem. Seex Njaay, la xam naa ne am na loo xam ne moom yéen a koy santante, waaye man sant naa leen ndax biñ leen wooyee te jox leen ndigal ci ngeen jël mboolem li ngeen war a jël ngir mbas mi yëpp def ngeen. Gis naa ñëpp masque lañ takk, gis naa li ngeen sorente, gis naa li ngeen def lépp ak sel yi. Yal na leen Yàlla defal li ngeen bëgg ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ana sëñ Abdou Khoudous? Ah, kon sëñ Modou Habib ñaanal.
Silangari baay daam.